Sëñ Cheikh, xibaar yi dañ koy tënk, ñu wax ci procès en appel, muy àtte ñaareel bi député yu PUR yi tey jilee lañ ko nama amal.
Muy Massata Diack ak Mamadou Niang, seen procès en appel bi ñu koy amal tey ji fële ci cour d'appel bu Ndakaaru. Ci fàttali rek ni ñoom dañu leen daanoon 6 weeru kaso yoo xam ne dañu koy tëdd pour coups et blessures volontaires ci dóor bi nga xam ne dóoroon nañ ko seeni collègue yi di Amy Ndiaye Gniby fële ca Assemblée nationale. Moom Amy Ndiaye Gniby, député boobu sax di maire bu Gniby, moom depuis boobu ba léegi daa mel ni feeñaat na ca benn ndaje boo xamee ni apéris yi ñoom ñoo ko doon amal. Mu mel ni ku ëmb nag wan lor, comme niñ koy waxee, te ëmb boobu nga xamee ni moo andi woon coow li, ñu bari ci kujje gi dañu ko weddi woon. Mu mel ni nag yëfi daal nii la mujjee. Kon verdict procès ñaari député yooyu ñu koy xaarandi tey, te condamnation bi nga xamee ni moom lañ leen defoon première instance, suñu ko confirmé nag, mën nañu fa jaar ñàkk fa seeni mandat député. Ñu wax leneen ci xibaar aju ci révision exceptionnelle liste électorale yi nga xamee ni moo génn. Chiffres yi officiels yi nag disponible na suñu sukkandikoo ci Source A. 370 000 moom mooy inscription yu bees yi nga xamee ni moom la ñu enregistré ci biir Sénégal nag. 335 000 nouveaux inscrits la, 35 000 yi ca bitim réew la jógee. Commission yi nag nee nañu lu toll ci 125 000 demandes de modification jot nañu ko ci étendue territoire national. Fële ca Géejawaay la ñu jëm. Maire ba fa nekk nag di Ahmed Aïdara ma ngay naqarlu suuf si nga xamee ni daal jàpp na ni ñu bari ñu ngi koy jël di ko jox ñoo xamee ni yelloowuñu ko. Démb la ko doon wax ca ba mu doon amal visite de terrain ngir saytu infrastructure yi nga xamee ni moom la ñu prévoir foofu ca Géejawaay. Ma ngay naqaru nag ni projet yi nga xamee ni moom la ñu fa nas yu bari boolewuñ ko ci moom maire bi. Ci wàllu tàggat yaram, CAN mondial U20 dañu koy amal fële ca Argentine. Sunu gaynde yi nag amuñu ndorteel bu baax démb. Japon da leen daan 1 bal ci dara, donte dominé nañu, am occasion yu bari, waaye yëf ya mujjul antu. Entraîneur bi di Malick Daf nag yaakaar ni alarba ji ci seen diggante ak Israël dinañu jéem a jubbante lu ni mel. La ñu jeexalee ko naata ci wàllu basket nag. AS Douane def jaloore démb ca Basketball Africa League fële ca Kigali, fa ñuy amalee play-off yi. AS Douane dafa daan CFB Beira bu Mozambique 93-73. Loolu tax nag mu qualifié ci demi-finale yi, mooy loo xamee ni club sénégalais mësu ko def. Ñu nar a daje angolais yi di Petro de Luanda.
Merci beaucoup, Cheikh Tidiane. 8 heures incha Allah dinañ yaatal xibaar yooyu. Bu leen fàtte, ci kanam météo bi dinañ ci ànd ak Oumy Samb et puis seen rubrique Un jour une actu. Marcel dina ñëwaat ci CAN U17 beeg Sénégal jaloore bi mu fa def ci ñaareelu pàcc bi. Daaw demin dina fi teew ci jàngat bi, lan la yoon war a def ci manifestation yi fi am yi weesu ak ay nit yu ci ñàkk seen bakken. Buñ ca noppee ñu dalal Saourou Sène, nekk conseiller spécial njiitu réew mi, jiite woon itam ay jamono SAEMS. Léegi léegi ñu sóobu ci xibaaru biti réew yi.